Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Semi dafa am feebar bi nga xam te que day faral di dal jigéen ñi, maanaam ñi nga xam te que dañuy faral di gis règle yi nga xam te que règle yi douleur la. Maanaam ñenn jigéen yi da ngay gis ci seen règle bi du ñëwee noonu. Règle war na ñëw chaque fin de mois, da ngay gis ñooñu mën nañ tëbb ay 2 mois, 3 mois règle bi ñëw, soit règle bi ñëw deux fois par mois, soit règle bi tam arrêté complètement, mbaa da ngay gis ci règle bi tam mun na ñëw te du taxaw, maanaam day ñëw di ñëw di ñëw rek. Mun naa ñëw deux fois par mois, soit bu ñëwee pour mu arrêté problème la. Day dal jigéen yi bari nag. Da ngay faral di gis loolu bu dalee jigéen nag, dañuy daal di faral di dem hôpital. Bon, dañ leen jox garab calmement, maanaam garab bi nga xam te que day calmer loo douleur bi, soit mu calmer loo tëb tëb bi, mais problème bi day dikkiwaat. Gis naa ñi bari bari faj naa leen, problème boobu lañ amaan. Mais nag feebar la, feebar bi nga xam te que day faj ba mu jeex tak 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 ci yaram nit ki. Mais ñaata nit laa ci faj, Yàlla xam na ko, bari nañ lool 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 lool. Comme mënuma, bëgguma tudd ay nit, bëgguma tudd ne faj naa diw, faj naa diw, parce que ci net laa nekk. Mais nag am na garab bi nga xam ne que moo koy faj, mooy garab bi. Garab bi la ak yeneen garab yi, maanaam ñetti façon garab yi bokkul la, yëpp a ngi fii ci sama loxo. Garab yooyu nag, bu dee da nga nekk jigéen bi nga xam te que sa règle moom bu ñëwee du nangu arrêté, règle bi mun na dem weer, soit bu commencé di ñëw pour mu arrêté problème lay doon, soit bu arrêté pour mu ñëw problème lay doon. Lii yëpp beneen la. Mais tey nag mooy li may waxtaane mooy ñi nga xam te que seen règle bu ñëwee du na gaaw arrêté, maanaam day ñëw di ñëw di ñëw di continuer rek. Garab bi moo koy faj. Garab bi nag fa nekk garab bi nga xam te que boo ko xasee utiliser, yow miy jigéen ki, bu ko utiliser, bu dee sa règle bi bu ñëwee du nangu arrêté, règle bi day normal, day réglé. Gis naa benn jigéen bi nga xam te que benn paa bu nga xam te que doomam problème bi moo ko dal woon, règle bi continuer di ñëw presque lu matu 6 mois. Xoolal loolu rek, yóbbu nañ ko hôpital façon bu nekk, wéru. Yàlla def mu gisee ak moom, mu expliqué ma problème bi, mu ne ko mun naa ko faj. Gëmul ko, mu ne ma kii yóbbu naa ko hôpital, yóbbu naa ko fu nekk, yóbbu naa ko sëriñ façon bu nekk. Mu ne ko waaw, mais nag man mun naa ko faj. Dox taxul nit sa soxla faju, tas ak ku xam sa soxla mooy tax sa soxla faju. Mu mën nga yàgg di dox, mais bu dee tasoo ak ku xam sa métier bi, ku spécial ci sa problème, sa soxla du mën faj. Mu ne ko dox taxul nit fa soxla mu faj. Mu ne ma loolu dëgg la. Mu ne ko xoolal garab bi, defal li, defal li, defal li, nga dem jox. Yàlla def mu dem def loolu, affaire bi arrêté. Ñaata jigéen laa faj ci problème yi mel noonu? Kon nag dafa nekk règle bi ci boppam day ñëw mais du arrêté, yaram bi commencé di jeex, nit ki commencé, couleur bi commencé changé, doole bi commencé wàññeeku, mais day faju. Am na ñi nga xamante que itam da leen nekkee, maanaam seen yaram bi day diis seen kaw. Ñeneen itam seen règle buy ñëw itam day metti ba nga xam te que mar di tàll, dañuy mujj tëdd di joox, di jooy, di yuuxu, di wañaaru, di def lu nekk. Lii yëpp dafa nekk problème bi nga xam te que boo tasaaki ñi nga xam te que dañu koy faj ba mu wër, ba mu jeex tak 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 tak. Gis nga garab yi nga gisee nii, garab olof la, garab olof la, mais garab bu am solo la, garab bu am solo la bu dee xam nga ko. Garab bi nag ban waxtu nga ko génne? Na ngeen bàyyi loolu tam seen xel. Nekkul comme ça lii garab lay rek, heure bu la neexee da nga koy génne, heure bu la neexee da nga koy wuti, déedéet. Soit nga dem marché jëndi, non. Parce que lu tax garab pour mu faju nit dafa am heure bi nga koy génne, garab pour mu faj nit dafa am waxtu bu nga koy génne. Loolu ya nag boo ko xamul nag, bu dee da nga ko bëgg fajloo nit, day nekk lu nga xam te que soxlam du faju. Mujj gi day ne sëriñ bi mënul, soit sëriñ bi mun na, mais sëriñ bi heure bi muy génnee garab bi nag, heure boobu moo baaxul. Loolu mooy problème bi. Il faut que nit yi bàyyi loolu sa xel bu baax a baax a baax. Kon nag nit ñi, na ngeen bàyyi seen xel ci faj, na ngeen bàyyi seen xel ci fagar seen bopp. Olof dafa ne fagar moo gën faju. Bu dee fagar nga moo gën nga faju. Bu lu bàyyee ba feebar bi dal la ba pare, ba mu indil la ay problème, nga ne da ngay jóg faj ko, loolu day nekk lu nga xam ne lu day war lay doon. Loolu laa leen bëgg expliquer ci garab bi nga xam ne que ci règle lay jógee, ci jigéen ñi nga xam ne que dañuy faral di am règle douleur. Ku ko wedde nag, boo ko essayé di nga xam garab olof am na solo lool lool. Wax ma la garab tubaab du ko faj, mais ñi ma faj yépp bari nañ, mais ñoom ñëpp li ñu ma wax, ñii ne ma bu ñu jëlee garab tubaab bi, affaire bi day calmer, mais 2 jours, 3 jours day ñëwaat. Man wax ma ko de, ñi may faj ñoom ñoo ma koy wax. Mu ne ma ñi nga xam te que Dañuy jël garab tubaab ci problème mel noonu, moo ne lay calmer, mais day dikkiwaat. Moo ne ko dama leen essayer sama bés bi, dana wér te dootul dikkiwaat. Ñaata nit laa ci faj te seen problème musul dikkiwaat? Mooy différence garab olof ak garab tubaab. Garab tubaab mun na la calmer loo automatiquement ci gaaw gaaw, mais du la faj, déedéet. Loolu moom ñëpp xam nañ loolu. Kon nag.